Jàngat ko, seet lañ ci war a mën a dégge ak la ci war a mën a génne ci ay xam-xam. Jiitaloon nañu ay yonant, waaye tey jii dañoo amoon yéeney indi sunu maam Aadam alayhi salaam. Mu mel ni bu ñu demee ci xisasul ambiya bi ñuy tudde al arais, araisul majalis, te ku ñu wax Ibnu Ishaq Ahmad Ibnu Muhammad bun Ibrahim an-Naysaburi yu taalif ko, ma nga wax ci njëlbeen ga ne sunu boroom bi mu nammee bind sunu maam Aadama alayhi salaam, dafa wax yu suuf ni ko: dama bëgg a bind ci yow mbindeef yoo xam ni dana ci am ñu may topp, waaye dana ci am ñu may moy. Mbindeef yooyu may bëgg a bind ci yow nag, ku ma ci topp ma tàbbal ko aljanna, waaye ku ma ci moy ma tàbbal ko safara. Noonu Yàlla yabal Jibril alayhi salaam ngir mu indil ko benn ngëb ci suuf si. Bi Jibril ñëwee ngir bëgg a tibb ngëb boobi, suuf si muslu ni ko: inni a'udhu bi izzati llahi alladi arsalaka an ta'xuda minni shay'an yakulu linnaari fihi nasib. Mu ni ko: maa ngi muslu ci kàttanu Yàlla mi la yónni ci man, nga bañ a jële ci man dara loo xam ni ëllëg safara dana ca am ab cër. Ginnaaw Jibril xamul ci ngëb bi muy ngëb la cay doon cërub safara ak la ko ci dul doon, te muslu na ci kàttanu Yàlla muy jële ci moom lu safara di am ab cër ëllëg. Loolu moo waral Jibril alayhi salaam dellu ci boroomam te jëlut dara. Ba mu demee ni ko: yow sunu boroom kat, suuf si dafa muslu ci sa kàttan, ma bañ a dal ci kawam di jël ci moom loo xam ne force la ngir muslu googu muslu ci yow. Noonu Yàlla yabal Mikail mu dem ngir bëgg a jël ab ngëb ci suuf si, waaye suuf jaar ak moom fam jaaroon ak Jibril alayhi salaam, muslu ci sunu boroom ni: maa ngi muslu ci kàttanu Yàlla ak tedd nga am, nga bañ a jël ci man dara loo xam ni ëllëg safara dina ci am ab cër. Noonu Mikail alayhi salaam dellu ci sunu boroom ni ko: moom kat dafa muslu ci yow te ma bañ, ginnaaw muslu na ci yow, may bañ a jël ci moom dara ngir muslaay googu mu muslu. Waaye noonu sunu boroom yabal malakul mawti. Malakul mawti nag am na lenn ci xadis yi, wala benn xadis lañ am bu ko tudde Israil, waaye li sax ci alquran ci turi malaayika yi, ñaar ñi ñoom sax nañu ci alquran, sax nañu ci sunna si yonente bi su leer. Ndax am na ci alquran: man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikail. Kon Jibril ak Mikail seeni tur ñëw ne ci alquran. Naka noonu ci xadis yu wér yi jàng nañu ci ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana def mësaan jóg guddi bala moo naafila day wax ni: allahumma rabba jibrila wa mikaila wa israfil. Kon foofu ñetti tur yépp dikk nañu fa, mooy Jibril ak Mikail ak Israfil. Waaye malakul mawti ñu di ko tuddee Israil, lu bari ci way wérlu yi ci boroom xam-xam yi dañoo wax ne ci benn xadis lañ ko gis, waaye siiwut loolu, am sax ñu weddi xadis boobu. Waaye kon fii moom kii nettali dafa wax rek ni Yàlla yabal malakul mawti, ba mu ñëwee ci suuf si bëgg a tibb suuf si, muslu na mu musloo woon bu jëkk, ni maa ngi muslu ci sunu boroom ngay jël ci man dara loo xam ni safara dina ci am ab cër ëllëg. Waaye hans malakul mawti it Tontu ko ne ko may itam maa ngi muslu ci Yàlla mu jox ma ndigal may mooy ndigal la li ma digal fokk dinaa ko def, daal di ngëb ab ngëb ci suuf si. Mu mel ni kon malakul mawti bi mu ñëwee kon moom moo doxe force. Xaj na loolu moo waral doomu aadama ba fii nu toll nii ak ruuxam malakul mawti moo koy jël, te bu koy jëlit ci force la koy jël, muy ci ak mbañeel. Mu mel ni kon gàntu gi suuf si gàntu woon, malakul mawti forcé ko ba tibb li muy tibb yóbbu, loola ba fi mu toll mi ngi wéy ci doomu aadama yi, muy ruu gu malakul mawti yi jël rek daf koy jël ci force, waaye du ko jël ci coobare borom. Foofu mu tibb ab tibb ci ñeenti koñi suuf si, koñ bu ne mu tibb fa, mu cof fa dara, jël na ci kaw suuf si ci kaw, waaye noonu la jële ci suuf si sam saf xorom, suufu beeñ, suuf si nga xam dafa am xorom, mu tibb ci ab tibb, dem ca ban ba tibb ca ab tibb, dem ca suuf su xonq sa jël suuf su ñuul, jël suuf su weex, melokaani suuf yi yépp fu ci ne malakul mawti dafa ngëb ab ngëb boole leen. Ba ci suuf si doonu joor ak fi doon kekk, fu ci ne dafa ngëb ab ngëb boole yooyu andi. Loolu moo waral doomu aadama yi doon ay xeet yu wuute, ndax am na ci ñu teey ay jikko, am ci ñu ñaaw ay jikko, am ci ñu baax, am ci ñu bon, am ci ñu taaru, am ci ñu ñaaw. Noonu la seeni melo wuute ak seeni couleur. Mu mel ni kon ma nga sababoo ci melokaani suuf si wuute gu mu wuute, ndax da ci am béréb yu kekke, am ci béréb yu nooy, béréb yu xonq, am ci suuf su ñuul, am suuf su weex, am suuf soo xam ne ban lay doon, am ci suufus xorom. Melokaani doomu aadama yi ak seeni jikko ñëw wuute ngir qualité yi suuf yooyu yi nga xam ni ci lañ tibb li ñu leen binde seen cosaan. Noonu malakul mawti tibb yooyu muy jël ko daldi yéeg dem ci sunu borom. Bi mu demee sunu borom digal ko mu def ko ban, na ko jaxase def ko ban, mu jël ko mooñ ko fab ndox def ci. Waaye ndox moomu mu ko doon mooñe it, ndox mu naqaree nga ca, ak ndox mu neex, ak ndox mu saf xorom. Mu mooñ ko ba mu def ban. Loolu moo waral jikkoy doomu aadama yi wuute. Wax nañu ni bi mu mooñee ban boobu daf ko bàyyi lu mat 40 at bam doon ban buy taqe, nga xam ne boo ko laalee mu taq la. Mu bàyyi ko yeneen 40 at ba mujj woo koŋ, nga xam ne boo ko fëggee muy keseng-keseng yi. Moom la Alxuraan di wax min salsaalin kal faxaar, te mooy ban bu wow boo xam ne boo ko fëggee mu yëngutu. Waaye loolu ñu dégg ci ni sunu boroom daf ko def ngir doomu aadama bi xam ni mbiram teguwul ci tabia, teguwul ci jikko rek baaxoo dàngam, waaye kuñ lu ñuy jëf la. Doomu aadama dañ koo jëf, lépp lu muy defit du tegu ci rek erreur nii mbaa muy tegu ci ay pexe, waaye lépp nii day tegu ci coobare suñu borom. Fu mu jaar moo ko fa jaarale, nu mel moo ko ni melal, lu mu def moo ko defloo, lu mu bàyyi moo ko ko baloo. Loolu ñu ngi ko jànge ci ban boobi sunu borom tabax bàyyi ko mu doon ba mu dem ba wow koŋ, nga xam ne boo fëggee mu fëggu, nga xam ne noo ko deful boo tojee mu toj, boo bàyyee mu doon ban noonu. Kon léegi dinañ ci dégg ni doomu aadama daraam teguwul rek ci li tubaab di tuddee al hasard, par hasard, waaye day doon lu tegu ci coobare sunu borom ak nammeelam.
Waaw, ndax ban bu wow du wommatu jëm nenn, mënoo fexe it ba liggéey ci dara. Waaye bi mu demee ba doon ban bu wow muy salsal kat faxaar, léegi mu def ko yaram, def ko aw yaram, daat koy wàcc ci yoon wi malaayika yi jaar di yéeg ak a wàcc. Mu am fa 40 at. Dañuy wax ne 40 at yooyu moo tax Alxuraan di wax ci benn aaya ni: hal ata ala al insani xiinu min ad-dahri. Ibnu Abbas di wax ni al insaan mooy Aadam, al xiinu mooy 40 at yooyu mu am ci buntu aljanna, doon aw yaram rek wuñ fa sànni noonu. Tirmisi yu nettali na ni ci njëlbeenu suratu Baqara, maa ngi cay nettali ni sunu borom jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn xadis boo xam dafa wax ni Yàlla dafa bind Aadama ci loxoom, loxol boppam, mu dëppoog li Alxuraan di wax lima xalaqtu bi yadayya, waaye ci ngëbub suuf, ci mbooleem xeeti suuf yi, jële na ci joor gi, jële ci béréb bi doj yi, jël suuf su ñuul, jël suuf su weex, jël suuf su xonq. Moo tax doomu aadama yi dikk mel ni couleur yi suuf yi. Loolu xadis la boo xam ne Tirmisi yu moo ko nettali. Mu mel ni xissay Alxuraan nag, buñ ko xoolee bam jeex, lépp dafay doon luy orienté nit ki ci wàllum diine, waaye wuute na ak xissay taarix yi nga xam ne dañuy nettali nit tàmbalee ca fam tàmbalee, ndeyam, baayam, nam jàngeek, nam yaroog, nam melak, nam nangam nangam. Déedéet, Alxuraan léppam, xissa yépp daf koy jëme ci diine, waaye la ko gën a ñor ci xissa bi it mooy ibra, te mooy birab bi nit ki war a mën a jëlee ay waaraate. Nga xam ne ku muy nettali du càggeen day tàmbalee ci bopp di nettali histoire, waaye day seet la ca ñor lu nit ñi war a mën a jariñoo mu nettali ko. Kon loolu mooy liñ wax ci bindub sun maam Aadama. Mu mel ne Alxuraan nag bi muy nettali xisab sunu maam Aadama, mi ngi ko tàmbalee ci wàqante wi doxoon diggante sunu boroom ak malaayika yi. Wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa. Muy wax yonente bi ni ko na nga fàttaliku jamono bi sa boroom di wax malaayika yi ni leen dama bëgg a wut kuutaat ci kaw suuf. Kon xisab sunu maam Aadama mi ngi tàmbulee ci aaye boobu. Mu mel ni loolu kon mooy coobare Yàlla aku nameelam, muy mbindeef mu yees mi mu bind la bëgg a fab suuf si dénk ko ko mu doon fi xalifa, doon kuutaat. Waaye mu mel ni Yàlla bi mu waxee ak malaayika yi ci noonu, malaayika yi ñoom dañu cee yéemu ci xibaar boobu yi suñu boroom wax, daal di koy tontu ni ko waaw, ndax danga fay def ñu yàq, di tuur ay deret, te nun baal di la sant, di la taqdis, di la sellal. Mooy atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. La malaayka yi waqante ak sunu borom. Waaw, kan moo leen xamal ne mbindeef mii Yàlla di bëgg a bind, te bu ko bindee dénk ko suuf si, ku leen xamal ne dafay yàq ci kaw suuf, ku leen xamal ne dafay tuur ay deret, loolu ana ku leen xamal? Am na fuñ ko teg, fokk amoon nañ ab xam-xam ci qualité doomu aadama, waaye nag nuñ ko xamee, ndax benn xaj na dafa am ñu fi jëkkoon a nekk ci kaw suuf. Dafa am ci lenn ci borom xam ñu wax ni xaj na fi ñu xamee loolu, fi ñu xamee ni kii bu ñëwee day tuur ay deret ak a yàq, mooy dafa am ay qualité yu Yàlla jëkkoon a bind, ay mbindeef yu mu bindoon, wàccee woon leen ci kaw suuf, ñu jëfoon jëf ju mel noonu. Foofu la malaayka yi jaar ba xam ne bu fi indiwaatee ñeneen, xeetu ñooña la ñuy doon.
Jëf ju mel ni ja ñooñu daan jëf la ñuy jëf, moo tax ñu xam loolu. Am na borom xam-xam yu wax ni malaaka yi fiñ xamee ne doomu aadama yi buñ nekk ci kaw suuf dañuy yàq ak a tuure deret, dañ koo sukkandikoo ci qualité bu fi jëkkoon a nekk, boo xam dañ daan yàq di tuur ay deret, ñoo xam ne ña leen wuutu seenu xeet la ñuy doon, foofu lañ ko xamee. Ñenn ñu ne ah, wala boog Yàlla ilham leen ko rek, man da leen ko yenkiwal ci xam-xamu basira bañ xam rek qualité doomu aadama, xam ni nii lay bindoo, moo tax ñu wax ko. Waaye loolu ay werante la yoo xam ni ñi tafsir aaya bi ñoo ko ci werante. Ku ñu wax ad-Daxaak jële na ci Ibnu Abbas mu wax ni jinne yi la Yàlla jëkkoo na dëkkal ci kaw suuf, ñu nekk fi di yàq di tuur ay deret. Sunu boroom yabal Iblis ci ñoom, mu ànd ak ab kuréel ci malaayika yi, ñu rey jinne yooyu, xeex ak ñoom, rey leen, daldi leen di ñenn ña ca des ñu dàq leen, yóbbu leen ci dun yi ci biir géej gi. Loolu ad-Daxaak moo ko nettali, jëlee ko ci Ibnu Abbas, ni ay jinne ñoo fi jëkkoon a nekk ci kaw suuf di fi dund, waaye ñu yàq fi di tuur ay deret. Yàlla yabal Iblis mu ànd ak ab kuréel ci malaayka yi, ñu ñëw xeex ak jinne yooyu, rey ñenn ñi, ña ca des ñu dàq leen ba ca duni géej ga ñu dëkk fa. Léegi nag suuf si des fi noonu. Moo tax sun borom bi mu demee ba war fee indi Aadama ak i sëtam ñu nekk fi, mu wax malaayka yi ni leen inni jaailun fil ardi xalifa, mooy suuf si dama fi wut kuutaat. Kon kuutaat loolu aw gisiin la ci, ndax dafa am sax ci borom xam-xam ñoo xam dañoo wax ni Yàlla dafay indi doomu aadama mu wóotu ko moom suñu borom ci kaw suuf. Ñenn ñi ne déedéet, dafa am mbindeef yu fi leen Yàlla war a indi doomu aadama nag mu wóote fi ñooña, waaye Yàlla ginnaaw du wóote dara, lépp mi ngi ko tere, léegi ëppante naag kenn di ko wutu fenn ci lépp. Waaye loolu ñaari déggin la ci nuñ tafsiré baatub xalifa, waaye dina gën a leer ci kanam incha allah. Am na ci boroom xam-xam yi it ñoo xam ni tudduñu lu jëm ci ay jinne, tudduñ jinne yi comme noonu ko xisab Ibnu Abbas boobu waxe te Daxaak nettali ko. Am na ci boroom xam ñoo xam ni dañoo wax rek ni Yàlla dafee bindoon ay mbindeef, dafay tegoon ay mbindeef ci kaw suuf jëkk aadama, mbindeef yooyee yàq. Ci kaw yàq googe ñu fi yàqoon ci la malaayika yi xamee ni ñamuy fii tegaatit xeet wu mel noonu la ñuy doon. Moo tax ñu laaj suñu borom ni ko a tajaalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dima, ndax da ngay def ci kaw suuf si ay mbindeef yoo xam ne dañ fiy yàq di moy, yàq di moy ak di tuur ay deret, te nun ñi ngi lay sabbaal, di la sellal, di la sorilal lépp lu yëlu wut ak yow, di la teral, di la sant. Waaye malaayka yi noonu ñu waxee noonu rek lañ mën a waxee, ndax loolu noonu la leen Yàlla bindee. Da leen bind bind bu baax boo xam ne xamuñ lu dul aw yiw, xamuñ lu dul jàmm. Ñoom jàpp nañ ni sabbal Yàlla, di wax subhanallah ak di ko taqdis moom képp, loolu mooy yamukaay bi tax Yàlla bind mbindeef yi. Waaw, jàpp nañ loolu mooy yamu, mooy li tax Yàlla bind mbindeef yi, mooy di ko sabbaal ak di ko taqdis. Te loolu amee na ci seenu nekk fi. Kon day mel ni jërul di fab keneen di ko andi, te kooka mën naa bu ñëwee di yàq, ndax li tax ñu bind mbindeef yi, lañ jàpp ni moo tax Yàlla bind mbindeef yi mooy di ko sabbaal, ñoom ñi ngi koy def te kon doy nañ ci. Waaye mel ni malaayka yi dafa am lu leen ump. La leen ump mooy Yàlla nim bindee suuf, bëgg na mbindeef yoo xam ne dañ koy tabax, di ko defar, di xeetale mbir yi lu toll ni li ñuy yàq, ñuy defaraat lu ne toll, di ko développé, di ko jàllale, di yamale béréb yi war a yam, la war a yëkkati ko ñu di ko yëkkati. Loolu lépp nag lañ ca man ci mbindeef mii sunu borom ji bëgg a bind képp moo ko man. Waaye malaayka comme amul bànneex, amul naqar, amul lu muy bëgg, amul lu muy bañ, Léegi bu fi nekkoon it di sabbaal di sikkar, loolu xikma bi suñ borom soxla ci suuf du mën a am, mënta amee fudul ci doomu aadama yi nga xam ni dañuy yàq, di defar, di bëgg, di bañ, di xeexoo, di ŋaayoo, di rayante, di defarante, léegi di am seen bëgg-bëgg, di ami xeymam teef. Loolu moo waral du mën a génnee ndaxañ ndenciteef yi Yàlla denc ci suuf si, lu mel ni xeeti pétrole yi, xeeti mbell yi, xeeti or. Or ñu tëgg ko ba def ci lañ cey def, jamaa ñu fexe ba génne ko seet lañ cey def, pétrole ñu fexe ba mu génn. Loolu malaayika mi amul lu muy bëgg, amul lu muy bañ, amul bànneex, amul naqar, bu doon moom képp yooyu yëpp du sotti. Xikma boobu Yàlla sol ci doomu aadama ngir muy am bëgg ak bañ ak di defi concurrence, yaa ci ñoom la ko Yàlla mën a jaarale ba lim denc ci suuf mu mën ko génne. Xikma boobu moo tax mi def mii ñu ciy xeeb, moom képp moo man lim bëgg. Waaye fekk ne loolu suñu borom xam na ko, waaye nëbbu na malaayika yi. Waaw. Kon man si la wàccuwaayu aadama buñ koy xool ak fa ko Yàlla teg, malaayika yi bi ñu waxee fa seenu déggin toll, suñu borom daf leen tontu ni leen inni a'lamu ma la ta'lamu, ni leen na ngeen xam ne xam naa lu ngeen xamut. Wa allama aadama al asmaa kullaha, daa di xamal sun maam aadama xeeti turi mbir yépp. Ginnaaw bu mu bindee aadama daf ko xamal turi mboolem yi nekk ci kaw suuf ba noppi nag tur yooyu moo ko xamal xamalu ko malaayka yi. Mu wax malaayka yi ni leen yee laa bëgg ngeen xamal ma ko, mooy da leen wan suuf ak yi fi nekk. Ci misaal, bu fekkee andi na fi ay garab, andi ak mango teg, andi ak tàndarma teg, andi ak dimbu teg, andi ak yiir teg, andi ak rand teg, andi ak xay teg, xeeti garab yooyu yëpp mu teg ko. Bu dee xayawaanaat yi tax muy xeeti ndundat yi, mu andi fas, andi mbaam, andi xar, andi nag, andi gëléem, andi bëy, andi bukki, andi gaynde. Tur yooyu nga xam ne dañoo war a dund ci kaw suuf, mu xamal ko sunu maam aadama te xamalu ko malaayka yi. Bi mu nee malaayka yi wa tur yii nuñ tudd, yii ma fi yii ngeen di seen ni, ñu ni ko subhaanaka, tudd nañu sag sell, laa ilma lana illa ma allamtana, ñu ni ko amuñ benn xam-xam bu dul boonu xamal. Ginnaaw namm na sun maam aadama nekk ci kaw suuf moo ki sëtam di ko lijjanti te xamal na ko turi yi fi nekk, mu wax aadama ne ko am bi hum bi asmaai haulaai in kuntum am bi hum bi asmaai haulaai. Qaala yaa aadamu am bi hum bi asmaai haulaai. Mu ne aadama xamal leen yooyi nuñ tudd. Qaala yaa aadamu am bi hum bi asmaihim. Mu ne yow aadama tur yooyu xamal leen ko yow. Léegi aadama daal di leen koy xamal ni lii nii la tudd, lee nii la tudd, lee nii la tudd, lee nii la tudd. Loolu la Ibnu Abbas nettali ni mooy tur yii nit ñi di xamante ci seen biir, di xam ni nit nit la, nit la tudd, dàbba ñoo xam ne dàbba la tudd, ak joor ñoo xam ne ak joor la tudd, géej ñoo xam ne géej la tudd, aw doj ñoo xam ne aw doj la tudd, gileem ñoo xam ne gileem la tudd, mbaam ñoo xam ne mbaam la tudd. Lu ci ne nga mën koo tudd ca saase, te boo ko waxee nit ñi xam ko. Tur yooyu mooy yi sun borom xamaloon sun maam Adama, nit ñi donne ko ci moom. Ndax borom xam dañ ci wax ba ni loolu day mbirum sun borom, mbir mu rëy moo xam ne bu nu ko xamaltoon coono bare bare lay andi. Dañuy wax ne seetlul bu fekkoon ne sun borom xamalut nit xar ni xar la tudd, nag nag la tudd, gileem gileem la tudd, kon ñaari nit ñuy waxaale nga bëgg a jënd am xar ci misaal, léegi doo wax xar rek kooku xam ko. Kon da ngeen di dem ba nga gisum xar joxañ ko ni ko lii laa bëgg, mu doog a xam ne loolu nga bëgg. Naka noonu bu fekkoon ne suñu boroom xamaluñu turi mbir yi ba buñ ko waxantee ñu xam ko ci suñu biir, boo soxla woon ak tàndarma képp fokk da ngay jàpp ci loxol kala ko war a jaay, ngeen dem ba nga gis tàndarma nga joxañ ko ko nii ni ko lii laa jublu. Waaye ni ngay toogee fi nga toog rek Boo nee xar ñu xam ne xar la, nga ni bëy ñu xam ne bëy la, nga ni gëléem ñu xam ne gëléem la, nga ne ganaar ñu xam ne ganaar la, nga ne tàndarma ñu xam ne tàndarma la, nga ne dimb ñu xam ko, nga ne mango ñu xam ko. Loolu mooy xam-xamu tur yi nekk ci adduna bi te Yàlla xamaloon ko su maam Aadama, ba nit ku juddu da ngay judduwaale ak xam ko ci lu dul kenn toog di la ko jàngal. Kon loolu li muy nuru nuru lu woyof, lu dis gann la, ndax bi ko Yàlla xamalee sunu maam Aadama mu xam ko, ba mu ko xamalul malaayika yi ni leen turi yii nuñ tudd rek, dañoo daal di gàgg ni ko subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Kon loolu nit na ci xamee teraanga ji ko Yàlla teral ak xam-xam bi nga xam ne da ko xamal mu judduwaale ko, te mu xamee ci, mu segge ci it ne buñ ko xamalutoon coono yu bare bari lay andi. Ndax boo bëggee jënd am xar képp, fokk nga dem ba ca dara nga joxe ni li laa bëgg. Boo bëggee jënd aw nag it, fokk nga dem ba ca dara nga joxeñ nag ni li laa bëgg. Boo bëggee jënd ak gileem, fokk nga dem ba fañ ko jaayee nga joxeñ ko ni li laa bëgg. Waaye mënoo toog fi nga toog rek wax ko ñu xam ko, ndax loolu ab xam-xam la li muy nur nur lu weef. Kon noonu teraanga loolu bokk na ci teraanga ji Yàlla teral sunu maam Aadama, muy xamal ko turi mbir yi yépp te xamalu ko malaayika yi. La ca des mooy mu jox malaayika yi ndigal ci ni leen na ngeen ko sujjootal. Am na beneen aaya boo xam ni dajaa wax ne inni xaaliqum basharan min tin, danaa bind mbindeef moo xam ni ci ban laa koy bind. Fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin. Ni leen su ma ko defaree ba def ci samak ruux, na ngeen ko sujjootal. Fa sajada al malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Loolu moom la Buxaari yoog Muslim net li jëlee ko ci Anas ibnu Malik radiallahu anhu, di wax ni ëllëg yowmal xiyaam jullit yépp dinañ daje, ndax dafa am bis boo xam ni taxawaay ba day yàgg lool. Suñu borom misaal na ko ci 50,000 at yoo xam dañuy taxaw, ñu wàccee jant bi bam jege leen lool, ba am na ci ñoo xam ni dañuy lab ci seenu ñaq, am ci ñoo xam ni seenu ñaq day ñëw ba jub seen gémmiñ te du càgg, am ñoo xam ni ñaq wi day agsi ci seeni dënn, am ñoo xam ni ñaq wi day agsi ci seeni bëtiwoom, am ñoo xam ni ñaq wi ci seen waq lay toll. Waaye boobu taxawaay bi dana yàgg ba danañ àgg ci ni dañoo war a dem ci sunu maam Aadama mi nga xam ne mooy sunu maam, wax ko mu tinul nu sunu borom, mu àttenu kuy dem àjjana dem, kuy dem safara dem, ngir coono bi bari na. Nee na booba jullit dinañ dajaloo daal di wax ni nañ dem ci sunu maam Aadama, moom mi nga xam ni mooy sunu baay, mu sàkkul nu ci sunu borom, mu àttenu kuy dem àjjana dem, kuy dem safara dem sax moo gën a neex li ñu nekk. Waaye nee na bu ñu demee dañuy wax Aadama ne ko yow di yoway bàyyi mbindeef yi, te Yàlla daf laa bind ci loxol boppam, digal malaayika yi ñu sujootal la, xamal la turi lépp nga xam ko. Kon xamal gi mu ko xamal turi lépp ak sujoot gi ko malaayika yi sujootal, loolu dana tax ñu dajaloo jàpp ni war na leen a mën a tinu. Waaye buñ demee da leen di wax ni leen man kat man maa defoon la ñu ma doon tere, mooy garab ga ñu ma tere woon ni ma bu ko lekk ca aljanna, dama ko lekk ba tax ñu génnee ma indi ma ci suuf, ba loolu moo leen fi andi. Mooy Yàlla googu ma moyoon suñu borom nag tax na xawma ba xam jàppal na ma ko mu déet, kon ñemewu ma faa taxaw di ko wax dara. Ni leen kon jàll leen ci Nooxin ba xam. Buñ demee ci Noox, sàkku ci moom mu tinul leen suñu borom, Nooxin ni leen man kat dama ñaanoon Yàlla ba mu labal waa àddina bépp, te xawma ba xam loolee Yàlla jàppe na ma ko mu déet, kon jàll leen ci Ibrahim. Buñ demee ci yontaal Ibrahim, Ibrahima ni leen ah dama fenoon ci diine ñetti fen, te xawma ba xam Yàlla jàppe na ma ko mu déet. Loolu muy tuddee ay fen, Alxuraan tudd na ko, waaye lii ma ko waxee noonu la ko yonent bi sax waxe net leen. Xawma ba xam Yàlla jàppe na ma ko mu déet, ba tax na ñeme moom faa tax di ko wax dara. Léegi kon jàll leen ci Moussa. Bañ demee ci Moussa, Moussa it ni man kat damaa ñaanoon sunu borom ba mu labal mbooloo, xawma ba xam Yàlla jàppe na ma ko mu déet, jàll leen ci Isa. Bañ demee ci Isa, Isa ni leen man mii nit ñi doon jàppe Yàlla kat, xawma ba xam loolu Yàlla jàppal na ma ko mu déet, kon ñemewu ma faa taxaw di ko wax dara, jàll leen ci Muhammad. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne foofa buñ agsee ci man, man maay dem ci ron aras sujjóot fa, Sabbaal fa Yàlla ay sabbaal yoo xam ne moo ma ko yenkiwal, ñaan ko ñaan yoo xam ne moo ma ko yenkiwal, ba mu àgg ci ni ma siggil, loo ñaan ñu may la ko, boo ramoo it, boo tinoo it ñu tin la. Nga xam ne mooy al maqaam al mahmud, mooy benn maqaam bi nga xam ne yonent yépp dañuy arrière ba agsi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yeyoo ko. Loolu moom la xadis boobu yi junj noonu yi ñu wax ko noonu te àgg li xadisu Buxaari boobu ak Muslim. Waaye nag ñi ngi toll woon ci rek ni Yàlla moo ko bind, moo la bind ci loxol boppam, jox malaayika yi ndigal ñu sujootal la, mu xamal la lépp. Yow doom, yow mii bàyyi mi defi, kon war ngaa mën a dem tinul nu suñu borom. Ba tey Alxasanul Basri wax na ni Yàlla bim nammee bind Aadam, malaayika yi dañoo wax ne sunu borom lu mu mën a bind it mënta bind ku nu gën a xam. Moo tax sunu borom nattoo leen xamal ko Aadama ba noppi umpale leen ko, mooy natt boobu.